And Jammeh did what he did and pronounced some of them cured.
Jammeh def na li moo def ba pare mu taxaw ne ñii am na ñi nga xam ne faj na leen ba ñu wér.
Virus was already not there, so he has cured them.
N baadiŋo, Doctor Tamsir Mbow, a balanta le ka a je ko Yaya Jammeh la HIV AIDS jaaraloo mu fake le ti. Ali se n follow Instagram, Give Thanks TV 1, Facebook, Give Thanks TV, wo bee le ka naa.
Give thanks. Give Thanks TV.
Give Thanks TV, you see mi a seh.
Called Give Thanks TV.
Give thanks.
It originate from Gambia.
N baadiŋo, ali nuŋ baara, Give Thanks TV le murunta naŋ koteke. N be a fo la moo wo moo, niŋ video ye tara waati wo waati, Give Thanks TV ko a be i kontoŋ na wo waatoo la. N baadiŋo, kontondiroo boriŋ koolaa jee, n be a fo la ali ye ko ali subscribe, ali ye a like, ali ye comment. Niŋ ali subscribe ta fo ka pare, ali ye a make sure ka a kata belindiŋo meŋ ka tara jee, n baadiŋo, ali ye a maa ka a press. I be a je la video jolonta waati wo waati, n baadiŋ, niŋ i maŋ ke moo foloo ti, i te ke la moo labaŋ ti meŋ be video juubee la, n baadiŋ. Komi ŋa a tandi ali la ɲaamiŋ, Doctor Tamsir Mbow, ate le keta TRRC la luntaŋ baa ti, meŋ keta October karoo la tili 21, n baadiŋolu. Ŋa a je a niŋ Essa Faal ye taabuloo bula ɲoo teema. I kumata kuwo la miŋ be dendiŋ na former president miŋ keta Yaya Jammeh la HIV AIDS la jaaraloo ti. Komi bee ŋa a loŋ ɲaameŋ, Doctor Mbow, ate lem ɲaatonkoo ti wo dookuwo ɲiŋ kono, n baadiŋolu. Komi wo HIV AIDS la jaaraloo, m maŋ a miira wo ye moo kumpa Gambia kono, kaatu a ka finti televisionoo to le, a kankulaata le, fo moo doolu faŋo ka finti naŋ bantala bankoolu to, ka naa jaata kendeyaa ɲini Yaya Jammeh la wo kuwo miŋ a ye a kankulaa, n baadiŋolu. Ŋa a je, moo doolu naata naŋ TRRC, wolu ye a je ko ɲiŋ maŋ ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko a sahaata walla tooɲaa le, n baadiŋolu. Kaatuŋ i lafita miŋ na, walla i naata miŋ ɲini, i maŋ wo soto noo jee, n baadiŋolu. Bari Doctor Mbow ye a je ko wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ sahaa, ate ye a je le ko jaaraloo ɲiŋ ka ke le, anduŋ moo doolu be jee le miŋ ye a loŋ ko i ye jaata kendeyaa soto jee. Bari n te feŋ ke la, diyaamoo fanaŋ te siyaa la. N be video bula la ali ye dumandiŋ juubee, wo video bota miŋ to le, GRTS TV, n baadiŋolu, ali ye a bee juubee jee. Kayiroo kanoo fo faw, n be dumandiŋ ne tandi la ali la. Ali si ali la opinion fo miŋ keta ali la miiroo ti, ali la miiroo fee, fo former president na wo HIV AIDS jaaraloo tooɲaa lem baŋ, fo tooɲaa te? Kaatu ŋa a tandi ali la ɲaameŋ, moo jamaa le naata TRRC, fo niŋ kuyaa miŋ ye a tandi, n baadiŋolu.
Marathon treatments. These people were subjected to the most intrusive form of treatment.
Yaa ngi gis ñi bés bu nekk, yaa ngi jëfoo ak ñoom bés bu nekk, te faj bi ñu leen doon di faj Dafa dugg ci seen biir, ci seen secret.
They were being touched everywhere.
That is not true. To be quite honest, I was there.
Maa ngi fa woon.
Are you serious?
I am 100% serious.
They were not being touched everywhere.
No.
Laalu leen fu nekk.
Okay. Well, whatever you call it,
Loo ko mun di ooyee,
the victims they were being touched everywhere.
ñi nga xam ne ñoo fa dem pour faj, Ñu ngi doon di laal seen yaram fu nekk.
The tapes, I refer you to the GRTS tapes. Everything was on record.
Yes.
If they were touched everywhere, the GRTS tapes will show it.
I want to end this. The commission will review the tapes again.
Okay.
And the victims said, remember, the tapes were edited, aren't they? Weren't they?
No, some of them were never edited. I was not responsible for
Tapes yi dañ leen edit, mooy dafa am ay place yuñ ci génnee.
GRTS team were editing the tapes.
You think GRTS dare play something that Yaya Jammeh did not like at that time?
But I was there physically, most of the time.
You haven't answered the question. I did not ask whether you were there or not.
Laajte ma ndax yaa ngi fa ndax nekkuloo fa.
In their private parts.
Okay.
Gisuma kenn koo xam ne laal nañ la ci sa awra.
Would you call female breast private parts?
Ndax weeni jigéen doo ko ooyee?
Weeni jigéen.
The private part.
Oh, okay.
The genital part is different from the breast.
Okay.
The breast is just a tissue.
You are being very technical here. I am being regular Joe. I think that if you Would want to touch the breast of a woman, it would be considered the no-go area, wouldn't it?
Sooy laal weeni jigéen, dinañ xalaat ne
All right, I leave it at that. But the fact of the matter is,
Waaye dëgg bi mooy,
these people went there because they were promised a cure.
ñii dem nañ fa Waaye parce que dañ leen dig ne dinañ leen wéral.
Yes.
Waaw.
Thank you very much.
Jërëjëf.
And they had hope that they would be cured. They believed Jammeh's promise.
Dem amoon nañ yaakaar ne dinañ leen faj ba ñu wér. Gëm nañ li leen Jammeh dig.
That's true.
Waaw, loolu dëgg la, dañ ko gëm moo tax ñu dugga ci.
And they submitted themselves to this training, to this treatment on the basis of Jammeh's promise.
Nangu nañ pour dugga ci faj mi ci kaw yaakaar biñ am Jammeh ci Jammeh lim leen dig.
And Jammeh did what he did and pronounced some of them cured.
Jammeh def na li moo def ba pare mu taxaw ne ñii am na ñi nga xam ne faj na leen ba ñu wér.
Virus was already not there, so he has cured them.
Comme que doomi jàngoro ba nekkaatu fa kay, bon mel na ni fajoon
Once the virus is not there, you will never get the
But that is your claim.
disease. No,
Waaye loolu yow sa wax la yow.
Déedéet, du suma wax rek.
Once you don't have the pathogen, you cannot get the disease.
Fekk amuloo doomi jàngoro ji, bon doo mun a am jàngoro bi.
I say to you,
Maa ngi laa wax ne
you guys overstretched it.
Yéen da ngeen def lu ëppa.
Based on the viral load results.
Dr. Mbow, this program was fraudulent.
Docteur Mbow, programme bi yëpp Dafa nekk loo xam ne lu amut la, yëpp ci kaw fen lañ ko tegal.
It was a hoax, it was lie.
Had the potency to eliminate the virus from the human system based on the viral loads.
Ñun amoon nañ xam-xam bi pour dàq li nga xam ne moo di jàngoro, doomi jàngoro bi ci yarami nit ki.
There is no scientific basis for your pronouncement. It is based on guesswork.
It was based on
Amu leen benn dëgg foo leen ko mënee teg. Yéen lii yëpp ci seen xalaati boppa, ci kaw loolu ngeen ko teg pour faj bi.
Traditional healer does not know what a virus is.
Can you hold on a second? Counsel, if you don't mind, just repeat your point. It's a very important one. And his response to that, that this program is fraudulent. It went on, and if you don't mind, what I'm going to do, I'm very hesitant to do that, I'll call on the counsel. When he finishes, I'll call on, I'll say interpreter. Interpreter finishes, I'll come to witness and say witness, and then go back to interpreter, come back to counsel.
Good moderator.
If you guys want me to do that, I will go ahead and do it. But counsel, if you don't mind, repeat that point, and we will get his response. It's a very important point.
Dr. Mbow, this program was fraudulent.
Docteur Mbow, programme bi yëpp programme la boo xam ne nekkut dëgga.
No, this
Wait until I call you. Wait until I call you. I'll come back to you. That's it? That's your point?
Yes.
Interpreter?
Programme bi yëpp programme la boo xamoon ne nekkut dëgga, programme yi tapale la.
Witness? If you want me to go
This program was true.
Programme bi
had the herbs, the medical herbs, they have the potency to eliminate the HIV AIDS virus from the human system based on laboratory test results, the viral loads.
Interpreter?
Programme bi dëgg la woon, ndaxte liñ ko sukkandiku mooy garab yi nga xam ne moom lañ doon jëfoo mun naa rey doomi jàngoro bi ci yaram nit ki ba nga xam ne dootuñ ko gis, te loolu su fekkee ne def nga ko, bon dafa mel ni wéral nga ko ndax amatul doomi jàngoro bi.
Counsel?
Good one. You based your conclusion on the viral loads and CD4 count results, correct?
Yéen seen tontu yéen a ngi ko teg ci kaw doomi jàngoro ji fi mu toolu ak CD4 compte yi nga ci am.
And how would you call it? Physical gains or clinical gains.
Ak yokkute yi am ci mbiri faj bi ci ñi nga xam ne ñu ngi feebar.
Witness?
Yes.
Waaw.
The million dollar question is the medications.
Waa, li nga xam ne daal mooy ndey mbilla gi rek mooy garab yi nga xam ne moom lañ doon jëfoo.
You see, Dr. Mbow, the difference between you and I
Docteur Mbow, li utee suma diggante ak yow.
Is for me,
Pour man,
the million dollar question
laajte boo xam ne mooy million dollar question bi
is not what is the medication.
Nekkut mu nekkut ne mooy mbiri garab gi.
It is the effect of the medication that was given to these patients. That for me is the question.
Mooy garab gi mu jox gaay yi lim leen def wala lim leen isil moom man moom mooy suma gis-gis bi.
But let me ask my question.
Waaye xaaral ma laajte suma laajte bi.
The testing protocol
Pour seetlu bi ñu doon di def
produced results, in fact, that were damning for this program, didn't it?
Results yi ñu génn mooy xibaar yi ñu ci am loolu sax yàq na mbiri programme bi turi programme bi.
It's the opposite.
Déedéet, beneen boor bi la utee na.
Batchily, who did some of the tests,
Batchily ki nga xam ne moom moo def yenn seetlu.
He said the only good results
Wax na ne seetlu yi nga xam ne génne nañ xibaar yu baax
in which he was involved is the Dakar test.
Ci lim bokka mooy woon seetlu ñu def biir Dakar.
And progressively the results were getting bad.
Ci gannaaw loolu results yi génn mooy xibaar yi génn ñu ngi gën a bon.
Is he lying?
Ndax dafa fen?
He is lying, and that can be confirmed when Egypt is contacted, the laboratories. The Gambia government can easily contact the Egyptian government to get those results.
Waxut dëgg.
He is not telling the truth.
Batchily waxut dëgg. Loolu niñ ko mun a wéralee nañ fexe jokkoo lab ya nga xam ne moo nekk ca Egypte. Nguuri Gambia mun nañoo jokkoo ak lab ya ca Egypte pour xam dëgg bi.
In fact, Dr. Mbow, your interpretation of these lab results were questioned by Professor Mboup in Senegal.
Docteur Mbow, yow ni nga waxee results yooyu ni nga ko feeñale ni nga ko wanee loolu sax professeur Mboup mi nekk Dakar am na ci wax bi mu ci wax loo xam ne wane na ne daal andu ci.
Go ahead.
Eggalil.
Because I could remember he said he never conducted those tests.
Yes, he said he did not.
Ndaxte su ma ko fàttale ko wax na ne musta def test yooyu.
And the stamp is there. And Batchily is the one who took the samples there.
Signature am ak stamp bi yëpp a nga fa te Batchily ci boppam moo yóbbu sample yi ci moom.
In fact, what he said was you are giving the test an interpretation that cannot be borne out of them.
Moom li mu wax sax ne li nga wax ci seetlu yooyu loolu leena la loo xam ne àndu ci.
He said, and I quote,
Li mu wax mooy lii.
The interpretation by the Gambian authorities of the results of HIV antibody and viral load testing on blood samples sent to my laboratory is incorrect.
Liñ waa Gambia wax ci seetlu yi ñu def ci biir laboratoire bi foofu Sénégal tontu bi waa Gambia def ci results yooyu génn foofu nekkul dëgga.
Is he lying?
He is lying.
Dafa fen.
It's not true because he was working, I understood, for the USAID.
Du dëgga ndaxte dégg naa ne mu
Maybe he was afraid that he will involve himself into this traditional medicine and that might give him a problem.
Xëj na dafa ragaloon ne mu ngi dugal loxoom ci fajum nit ku ñuul te loolu mun na koy jafe-jafe.
Li nga wax ni sa xalaat la.
That is what I think.
Man lu ma foog la.
But he is the one, according to Batchily, who conducted this test and his signature was there.
Waaye Batchily lim ñu wax mooy professeur Mbuub moo def test yi te moom moo ko sign.
If you come to my clinic, I operate and I deny that I operated on you, is another doctor, oh, I never operated on you.
I can only talk about what is contained in here.
Li ma mën a wax rek mooy li nekk ci kayit bi fii.
And the article, it is said that it is not surprising
Te li mu wax mooy lii nekkul lu betta nit.
Because the patients were already on ARVs.
Parce que ñi feebar ñooñu ñu ngi doon di naan garabi tubaab yi nga xam ne mooy ARV balaa ñu leen di test.
How many? Wait, for Fatou Jatta and the other patients on these ARVs, they were having very high viral loads.
Fatou Jatta ak ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi doon naan ARV ñoom ñëpp seen doomi jàngoro bi dafa éegoon.
Okay, now, Dr. Mbow, let's look at who was discharged
Léegi nañ seet Ñi nga xam ne wax nañ ne wér nañ ba ñu génnee leen ci programme bi, ñu bàyyi leen.
from the program. And in fact, Dr. Mbow, do you realize that a lot of people died in your cure program?
Ndax yëg nga ne ñu bari dee nañ ci seen faj mi?
That is not true. That is not true.
Loolu du dëgg.
I Was the clinical doctor, and any person who should die in that treatment must have a death certificate, and I am the guy who must sign. I have never, wait, I have never signed any death certificate for this 10 years in that treatment. Four or five patients died at the sanatorium. They were having TB. And one Saudi citizen died because of some cardiac problems. That one I can confirm.
Man maa nekkoon njiit li.
But No patient has ever died for the 10 years in Jammeh's clinic.
Man maa fa nekkoon di jiite faj bi jamono jooju.
I remember seeing in Al Jazeera a journalist showing the cemetery, Jeshwang Cemetery, that these are the patients that have died from Jammeh's treatment.
Waaye
The Al Jazeera journalist.
Man maa fa nekkoon. Te képp koo xam ne deeyoon na ci faj bi, man maa war a binda certificate bi war a wéral ne foofu nga deyee, te man amul benn.
I refer you to Al Jazeera to watch the